Bëgg gim ci bëgg a dem ak boppam te du delluwaat ci ulamaaw yi nga xam ne ñoo ko ci jiitu, gën koo dégg làkku arab, loolu moo koy sànk, moo koy sànk. Jamono ji ñi fi réer laati kenn xamu nuñ toll, kenn xamu nuñ toll, rawatina internet bii ku ko moytuwul te jàngoo baax na. Man ñooñu rek laa yërëm, billaahi ñooñu rek laa yërëm. Maanaam jàngoo bëgg lu baax ba noppi maanaam dugg ci net bi, da nga fi dajeeg waa joo xam ne sëñ bi day dëgër fit ak ñeme Yàlla, maanaam ñaar yooyu la boole moom, dëgër fit ak ñeme Yàlla. Ku dëgër fit nag boole car ñeme Yàlla, lu ne ñeme na ko wax nit ñi. Daa nga sóor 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 Yàlla ci mbir mi, ah sóor Yàlla ci mbir mi. Te kat xaw ma ñaata nit ñoo waru ci li muy wax. Démb am na seen soxna su ma woo, mi ngi Sali, foofu la dëkk. Mu ne ma dafa am ay njabootam ñu ñëw ne ko waaw kon ñun suñ julli yiñ daa yi nga xam ne si dañ ko daawut julli, kon nuñ koy faye? Mu ne ah da ngeen daawut julli. Ñu ne Cheikh Mbacke waxoon ne maanaa mën ngaa yor reegal ba pare, boo yoree reegal maanaam mën ngaa ko bëri di julli. Moo tax ñun ci loolu lañ doon dox. Ay Cheikh, ragalal Yàlla. Ay jigéen laa wax ñoo xam ne fii ñi ngi julli jamono ji fekk ñi ngi yor lan baax, ñi ngi yor baax. Ndax moom nee na leen loolu Yàlla lu mu wax dane danaa ci agsi sax, moo ci agsi ak jàmm insha Allahu taala. Lañ fa war a leeral ma bëgguma jiitu sama bopp. Moo day jël ab laaya, maanaam ab baat bu ca nekk mu jël ko ne ko coppet teg ne daa di wax nag la muy atte ca aaya ja ngir sukkandiku ci baat boobu. Da du jàll, bu jàllee ca laaya ja gis lu wute lu wet li muy wax. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi bàyyi tey ponkub lislaam boo xam ne bu leer naññ la, di julli ñaar rakka ñaar. Sama mbokk ma Xaadim Jóob daawoo ji seen soxna, waaye ji naan ko, soxna si naan ko man kay bàyyi naa ñaar yi ma daan def, ndax dañ ma ci dugal ñaar rakka. Sëñ bi Seex foo teg ñaar rakka? Mu ne wala qad aataynaaka saba. Moom firi moom kese laa ko mos a dégg ci àddina moom. Masaani mu ne ay ñaar ñaar minal masaani. Waaw sëñ bi, ragal leen Yàlla. Sëñ bi ku déggul arab nooy sukkandiku ci li muy wax? Cheikh déggul arab te Alxuraan bi lisaanin arabiyyin mubiin, ci làmmiñu arab lañ ko wàcc. Waaye gis nga fi mu toll nii dañ koy bàyyi muy dem di sànq nit ñi di riir rek. Imam Malik, Abu Hanifa, al imaamu Shafii, imam Ahmad, kilifa yooyu yëpp ci caaxaan lañ ne woon, ndax ñoom ñëpp ñaara ñeent lañ daan julli. Ulama ul islam ñëpp ci caaxaan lañ ne woon, ba ci suñu réew mi ñi fi nekkoon ñëpp ci caaxaan lañ ne woon. Ku fi mës a julli ñeent rakk rek ci caaxaan nga ne woon, loolu la la jàpp. Bal sax naa rek maanaam 2 milliards yi julli di ci réew bi, ci àddina bi, ñëpp ci caaxaan lañ nekk daanaka. Fa yonent bi daan jullee muy Madina, ña fa nekk ñëpp dañ la ñuy julli jaru di yoon. Makka ga nga xam ne tey maanaam fa la yonent bi juddoo tey, ña fay julli ñëpp teguñ ko ci yoon. Ci jenn waay joo xam ne barki démb laa ko fi gis. Sëñ bi da ragal leen Yàlla sëriñ bi, waaye kenn mën lu ko dara, ndax moom mi ngi maanaam mi ngi ab seenam moom di jàllale bu baax a baax. Man de dañuy jàllale rek laa ci xam. Lii may def la nga laa ci am, man laa ci man. Maanaam saa yu ma accès am posé ma wax li ma war a wax, ndax am na sañ-sañ, kenn gàllankooru ko, kenn gàllankooru ko. La muy def ma ngi koy def. Yow mi nga xam ne am nga fursa itam, saa yoo accès ci foo war leen nga reeral ko, mën na am Yàlla gindi, am ko Yàlla bëgg a gin mu gindi la. Lan moo dugal foofu? Wallahu yahdi man yashaa'u ila sirati mustaqim. Yàlla mooy gindi ku ko soob. Yàlla nañ bokk ci ñi ko soob, Yàlla nañ bokk ci ñi soob Yàlla ci ñu gindee ko. Yàlla nu Yàlla gindi ci mbaaxam. Alxuraan nee na maa nga sóoratul xajji, fa tuxbita lahu qulubuhum wali ya'lama, ca bopp laaya ja, wali ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Lu ci topp? Wa inna Allaha la haadi alladina amanu. Aw góor a waay, Yàlla mooy gindi ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, yóbbu leen fan? Ila sirati mustaqim. Allahuma hadina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina sharra ma qadayt, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt. Allahuma aqsim lana min xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasiyatik.
Wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaib addunya. Mattina allahuma bi asmaina. Ñaan gi mujj gi: mattina allahuma bi asmaina wa absaarina wa quwwatina abadan ma abqaytana. Lii lu am solo la. Mattina allahuma bi asmaina wa absaarina wa quwwatina abadan ma abqaytana. Li ci topp, waj'alhu lwaarisa minna, surtout waj'alhu lwaarisa minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.